Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ñoo ngi taxaw ak Pa Gora Ndiaye, le doyen des photographes. Ah, ñu jëm nag si Sa Thiès Reug Reug bi nga xam ne le dimanche 5 mars lay am fii si arène nationale. Ah, ñu bëggoon si jàngatu Pa Gora Ndiaye. Pa Gora, nan ngay jàngatee combat boobu?
Waaw Iba, jërëjëf ci Iba Kane TV, di la ñaanal site bi jëm kanam ba dem ba dem ba ca kanam, ndax yaakaar naa ne ba nu xamantee du tey. Sa Thiès Reug Reug nag dafa am loo xam ne bii kenn ku ci ne am na loo xam ne bii man ni ma jàngate ñoom ñaar ñëpp. Sa Thiès combat ak Moussa Ndoye bu mujj bi, foog ko Moussa Ndoye yeggoon, bu ko fa Reug Reug yeggee da koy daan. Reug Reug itam na mu bëri woon ak guy gi, am na nu ko guy gi def yoo xam ne bii bu ko Sa Thiès defee da koy daan. Ñoom ñaar ñëpp daal, ah, ku ci ne nag bu dee côté bëre, bu ma doon joxe daal man 50-50 laay joxe. Koo ci ne daal moo man daal, damaa def ne da laa neex rek. Waaye ñoom jaar.
Tey boo yoroon Sa Thiès, nan nga koy wax mu bëree?
Waa xam nga mbër dafa di neexul entraîné ba xam nuy bëree, ndax man daal mbër bépp bépp, muy Sa Thiès muy Reug Reug, kenn ku ci ne la ma lay digal. Danañ la wax loo xam ne lii ne la bu mbër mi ñëwee na nga def lii, waaye yow ci saa yaa war a xool sa bopp. Bu mbër mi ñëwee lañ la ne woon loolu lay def, bu ko andiwul nga xool beneen système. Waaw, nga xool leneen looy nga xool leneen.
Attaque baax na si Sa Thiès, mu arbitre siffle mu daw jëlee Reug Reug.
Non, moom mooy man ñoom ñaar ñëpp attaque ay seen manin.
Attaque mooy seen mënin.
Mooy seen manin.
Reug Reug attaque mooy mëninam.
Mooy maninam. Ku ci def bañ a def sa manin, mbër moom saa yoo ko bàyyiloo maninam rek ñaare yaa ko. Te Iba daal maa ngi lay xamante bépp mbër buy attaqué di songu mooy gën a ëpp chance mbër may taxaw di xaar, ndax am na mbër yooyu kenn du leen xaar, ku leen xaar ñu daan la. Am na mbër yooyu itam nag ku leen xaar ñu daan la. Am na mbër yooyu daal ku leen xaar ñu daan la.
Bu ñu jàppantee ngemb foofu loo gis?
Non, bu ñu jàppantee ngemb foofu moom, xool ba kan la arbitre di yëkkati loxoom rek. Ndax koo ci ne tëli naa bëre, da ngay wax lu la neex rek. Ñoom ñëpp a mën a bëre. Waaw, ñoom ñëpp a mën a
Xeex bi nag kan la arrangé bu ñu xeexee wala du ñu ay bagarre?
Waa xam nga xeex bi, ñoom ñëpp Reug Reug damaa mosul gis ku ko dóor. Comme mosuma ku ko dóor.
Mosoo gis ku dóor Reug Reug?
Waaw.
Mais Pa Gora, wax nga lu doy waar de.
Waaw, mosuma gis ku ko dóor.
Mosoo gis ku dóor Reug Reug?
Mosuma koo gis ku ko dóor. Mbër nag bala ngay mën a xamee ne ndax dóor arrangé na ko dóori ko, dañ koy dóor ba mu gis biddiwu bëccëg, mën a calculer boppam. Waaye ginnaaw mosoo gis mbër bu ko dóor moom, côté dóor moom mën a goo ko xamal dara.
Léegi bu Sa Thiès dóoroon Reug Reug nag?
Bu ko dóor. Ah, xam nga foofu moom ñoom ñaar ñëpp daal, kenn kuñ ci mos a duma ci combat mosuma koo gis.
Mosoo ko gis.
Mosuma ko gis.
Mosoo ko gis.
Waaw, ñoom ñëpp daal seen combat yëpp ci bëri la daan jeexe. Loolu nag laa xalaat.
Defet ci kan la gën a bon?
Amut ci kum baax.
Amul ci kum baax.
Defet baaxul ci kenn. Bi deful ci baaxul ci kenn. Ndax kenn ku ci ne place bi nga ne bëgg nga koo romb. Ku ne place bi nga ne bëgg nga koo romb. Kon nag defet baaxul ci kenn.
Baaxul ci kenn.
Mbër boo dégg ñu naa la defet baax na ci moom, day wax rek. Mbër mi nga xam ne dafa nekk dernier combat am sax, nga xam ne combat bi lay bugg a bëree, defet baaxul ci moom.
Baaxul ci moom.
Baaxul ci moom.
Ah d'accord.
Baaxul ci moom.
Victoire si fan la lay fan, ban buntu la leen di ubbil?
Ca kaw la leen di yóbbu ñoom ñëpp.
Ca kaw.
Ca kaw la leen di yóbbu. Ndax ku ci daanu itam, xëy na dana am lum la wàññi. Ndax noo mën a def da nga xaw a dëppaat tuuti. Ku ci daan nag da nga gën a jëm ca kanam.
Da nga gën a Kisi daal mën na jël Tapha Tine wala?
Da nga gën a Ah waaw, Tapha Tine day, ah, Tapha Tine day ngoogu rek.
Wala gisoo loolu?
Ah, mën na ko jël kay, waaye daal Tapha Tine daal a ngoogu daal.
Tapha Tine a ngi loolu daal.
Mi ngi noonu daal.
Lu tax nga wax loolu, Pa Gora?
Ah De, ah yow te Iba xam nga ma xam. Ah, xam nga Dafa neexu la daan.
Dafa naqaree daal. Tapha Tine neexu la daan.
Neexu la daan.
Jamono yii.
Jamono yii neexu la daan.
Lan nga gis si moom te kenn gisu ko?
Ah déet, ñëpp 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 gis nañ ko, ñàkk a wax a fi ne rek. Ñàkk a nax a fi ne.
Mais waxal boog nit ñi xam.
Non, Tapha Tine law leer na ne bu dee kàttan gi, macha Allah am na ko. Bu dee bëri bi, macha Allah am na ko. Bu dee dóor bi, macha Allah am na ko. Mbër nag léeg-léeg dana am yooyu yëpp ba ñu jekku ko ci ngemb. Waaye Tapha Tine daal fii nu toll nii li ma gis, ku ko jekkuwul ci ngemb pour nga daan ko dana jafe.
Dina jafe.
Dana jafe.
Nan nga jàngatee Tapha Tine Bombardier bi jeexee, amateur yi neexu leen de?
Waaw, xam nga boobu itam neexu leen, waaye nag làmb man gis naa fi sax mbër boo xoolee ba nees Ak Baboy jotul ñëw ci géew bi, jotuñu songoo, mu am lële blessure moom fu ne lay dikkee.
Waaw, ak Baboy.
Te Bombardier nag bu fekkoon ne bii lii mos na koo dal, mën naa ne moom day tappale. Waaye nag Bombardier kenn mësu koo xam ci lu mel noonu.
Dëgg la.
Kon bu nee damaa gaañu rek, man loolu laa koy mën a nangu.
Loolu nga koy jàppe.
Loolu laa koy
Yow loo gisee ëllëgu Bombardier, dafa war a des ci làmb wala?
Non. Déedéet, xam nga Gis nga, ma wax la leen de.
Waaw.
Mbër ci boppam day toll foo xam ne bii.
Mbaye Diouf.
Bu bàyyiwut itam ndax mbër.
Waaw.
Am na as ba boo fa xasee yegg wala combat yu bari.
Waaw.
Loo gën a entraîné gën a sonn.
Gën a sonn.
Olof yi nee nañ sagar du ëmb lu diis. Am na ci ñoom classe yooyu. Ku ci entraîné lu bari da ngay gën a sonn rek, da ngay gën a sonn rek.
Jërëjëf Pa Gora.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga dem.
Jërëjëf.
Ndeysaan.